Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbari an il abdil xadim wa an jamihi awliyaillahi almuxarrabin. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom bi fii, tey julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci mbindeef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotte ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéey ak kono yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu assamadiya nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Soxaybu, di ndokkeel ñëpp nag ci bisub soxna jaaratullahi bi, bis bu tedd bi, bis bu màgg bi ñuy fàttaliku ak a ñaanal soxna Jaara. Ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp. Ginnaaw loolu ñu ñëw ci lu gàtt rek ci xasida gi, mooy xamdan li man jaxal islaam wujudaana wal kufra wal jahla xusraanan wa fuqdaana, nga xam ne 16 bayit la. Ñu ngi ko tàmbalee cant ñeel na ki nga xam ne moo def lislaam muy yëg-yëg, waaye cant ñeel na ki nga xam ne moo def kéefër ak réer di ak ñàkk di pertanga. Foofa la borom xasida gi tàmbalee way wi, sant Yàlla, teg ci ne aska salaatin ila anna salaami ala Muhammadin saada man lillahi xaddaana. Teg ci nag gën gaa selli julli ak gën gaa selli sëlmal Yàlla na nekk ci Muhammad mi nga xam ne sang na mboolem ñu nangul Yàlla ñëpp, ñu toroxlul Yàlla ñëpp, mooy seen sang. Wal ali wa sahbi wal xaafina millatahu ma nawarat millatal islaami buldaana. Julli googu nag ak sëlmal googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ak ñay topp nag diineem ja. Li feeg nag diine lislaam mi ngi leeral dëkk yi rek, na julli googu ak sëlmal googu nekk ci yonent bi ak ñoñam ak saxaabaam ak ñay topp diineem. Kon nii la tàmbalee bayit yi xasida gi, te mooy sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñam ak saxaabaam. Ginnaaw loolu mu ne wa baxdu fal xasdu bil mansuumi matxatuna li samxatin sumiyat bi jaaratil aana. Nee na way wi li ma ci jublu, ginnaaw loolu li ma jublu ci tagg wii, li ma jublu ci way wii, sama jubluwaay ci way wii mooy tagg sang bu tudd soxna Jaara, nga xam ne da ko melal ci samxata di samxatin, mooy ab tab. Te xam ngeen ne tab jikko ju am solo la ci jikko yi. Ab tab day jege Yàlla, jege nit ñi, jege ajana. Waaye ab nay day sori Yàlla, sori nit ñi, jege sawara. Soxna Jaara nag ab tab la woon. Kon daal li ma jublu ci way wii, li ma jublu ci xasida gi mooy tagg ab tab boo xam ne mi nga tudd soxna Jaara. Asilatin adaban, sharifatin nasaba, karimatin xasaba, tafdiluha xaana. Kii may tagg nag, ku xam judd bu rafet la, ku xam judd bu rafet, doon ku tegginu, doon ku tedd, bokk ci askanu baax, bokk ci askanu baax, di ko tedd, di asgor, di ko xam ngëneel. Tafdiluha xaana. Mutiatin rabbaha, wa sayxa sayidaha ardathu afaaluha lillahi idmaana. Nee na kii may tagg nag di soxna Jaara, moom de ku topp boromam la. Mutiatin rabbaha, ku topp boromam la. Waaye wa sayxa sayidaha, ku topp ab sëriñam la, sëriñam ba di ab sangam. Gërëmoon na jëfam yu baax yamu saxaloon di ko def ngir Yàlla. Ardatu afaaluha lillahi idmaana. Mu ne walam tuhin ahadun, walam tuhin amada, walam tubin abada man aabaha maana. Nee na moom soxna Jaara bi may tagg musula doyadil kenn, musula def lu ñaaw, musula def lu ñu wax fay mbaa lu mel ni moom, musu koo def. Man aawalu xaajatan fi milkiha wajadu nucxal xawaaiji laa yalxawna xirmaana. Mu ne te képp koo xam ne ayibal nga ko, ayibal nga ko, képp koo xam ne ayibal na ko wax na lu amul. Képp koo xam ne ayibal na ko wax na lu amul, mooy man aabaha maana. Waaye képp koo xam ne sàkku na jenn aajo ci lu mu moom, xaajo jooju dana faju, desu ko ko xañ. Mooy man xaawalu xaajatan fi milkiha wajadu nucxal xawaaiji laa yalxaw na xirmaana. Cey mu ne man ayabuha, man ayabuha bila xawlin wala amalin busra alayha fa kaana allahu dayyaana. Mu ne ña nga xam ne dañ koy ayibal ci loo xam ne waxu ko, defu ko, loola mbégte rekk lay doon ci moom, ndax Yàlla mooy addayaan, mooy kii fay jëfi. Mu tekke ne in maaraha jaa'ihun aw saaraha samiyun saara bima indaha shab'ana rayyaana. Mu ne bu fekkee ku xiif dafa dem ci moom soxna jaaratullahi, wala ku mar dem ci soxna jaaratullahi seeti ko, koo koy xiif wala mar dañ lekk ba regg, naan ba màndi. Kon ma ngay wax ne joxewaa kon la woon, daraan joxe lekk, ku daan joxe la aw ñam, moom lay melal foofu, daan nandale, loola lay melal soxna Jaara foofu. Ku ñeme woon joxe ñaw aw ñam la, ak jox nit mu naan, te joxe ñam dafa am solo lool. Am na xadis boo xam ne Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu way na ko, te maxnaa bu mooy jox ku xiif benn tib mu lekk moo gën tabax junni juma. Kon soxna Jaaratullahi joxe waa kon ñam la woon, ku mës a xiif ñëw ci moom da nga regg, ku mës a mar ñëw ci moom da nga naan ba màndi. Mu tekki na yaa taaliban nailan fasal bi jaaratina wamrur biha talqa ihsaanan fa ihsaana. Yow mi sàkku loo bëgg, ñaanal ci barkeb soxna Jaara te nga dem fa mu nekk. Kon day da nga dajeek la nga doon sàkku ci bu rafet. Da nga dajeek la nga doon sàkku ci bu rafet, waaye da doo yem foofu de, da nga am leneen, da nga am leneen ci bu rafet, mooy talxa ihsaana fa ihsaana, taggawu rafet la. Mu ne kam mustahinin ataaha wa hiya tunjiduhu fartada yunjidu insaanan fa insaana. Bariwaana ku ñëw ci soxna Jaara di sàkku ndimbal, day mujj kooku am ndimbal bay dimbale ay nit, di dimbale ay nit. Wa kam balidin ataa lil ilmi sayyidaha fartada yuallimu Fartada yu'lim saxbaana Ibnu saxbaana. Aka bari ku koo xam ne xelam neexutoon, koo xam ne xelam neexutoon ñëw ci sangab soxna Jaara dama Maam Mor Anta Sali di sàkku xam-xam, kooku daa mujj di boroom xam-xam ba mel ne Saxbaan Ibnu Saxbaan. Te Saxbaan nag moom kuñ daan joxe masala ci moom ci bayaan ak fasaxa. Léeg-léeg nga dégg arab sax ñu naan afsaxu min Saxbaan wa ablaxu min Saxbaan wa axtabu min Saxbaan. Kon nee na aka bari koo xam ne xelam neexutoon mu ñëw ci sangub soxna Jaara te mooy Maam Mor Anta Sali, mujj nag di boroom xam-xam bu ñëpp naw xam-xamam. Wa kam xaraira allaatin xamul na fala yuskur na dikruha is xawsuna baana. Aka bari ñoo xam ne ni siiwuñu, bu ñu ñëwee fi moom ñu mujj siiw di leen tudd. Mu tekkee ne amal bilaadu jamihan matxu jaaratina fallahu yumlikuha yumnan wa iyaana. Mu ne tagg soxna Jaara daal fees na dell dëkk yi, tagg sunu soxna Jaara mi fees na dell dëkk yi. Yàlla na ko Yàlla jox xéewal, Yàlla na ko Yàlla moom la al yumnu ak nun. Mu teg ci nag bayit bu am solo: amma abuha axuha xaaluha fahum xayrul masaayiqi axlaaqan wa adyaana. Mu ne amma abuha, abuha mooy bàyyi soxna Jaara, ñu gën ko xam ci Muhammad Buso, Muhammad Buso, ñu di ko wax ma Buso. Kooku mooy bàyyi soxna Jaara, moom lay wax foofu ci amma abuha. Nit ku yéeme la woon, nit ku yéeme woon la woon. Maryamu Ummu Ahmadul Mbakkiyu, doomi sëriñ bu soobe may waliyu. Kon bàyyi soxna Jaara lay tagg foofu ci amma abuha. Bu dee nag axuha googu mooy sëriñ bu soobe. Xam ngeen ne sëriñ bu soobe moo ko soxna Jaara ñoo bokk lépp, ñoo bokk sëñ Ahmadu Buso, waaye ñoo bokk soxna Asta Waalo. Kon ñoo bokk ndey ak baay. Nga xam ne sëriñ bu soobe mi nitu Yàlla piir la woon, borom ijaaba la woon lool, doonoon borom xam-xam lool. Te ci Saalum sax moom sëñ bu soobe bii di mag ci soxna Jaara, ñu bokk ndey ak baay, moom lañ jiitaloon. Doonoon boroom islaam ju rafet, boroom xam-xam bu rafet. Sëriñ Mouhamad Bousso moom mooy sëriñ Bousso be, boroom xam-xam bu rafet, jàngal na sëriñ bi. Kon sëriñ Bousso bi mii ci amma abuha axuha googu te bokk ak soxna Jaara lépp, sama turandoo Sëriñ Basiiru wax na ci téeréem ba Minanul Baaxil Xadim ne boroom xam-xam la ju bari xam-xam te boole woon ca ak sell akuk yiw akuk njàmbaar ak kóolute. Moo tax mu naan jamaa sajaata wal xuduuxa li rabbihi maa axsana al mihraaba fil mihraabi. Mu ne moom sëñ Bousso bi boole ne ak njàmbaar ak toroxlul boromam te jàmbaare xare ju di imaam yi jàkka, dana rafet lool. Kooku mooy sëriñ Bousso bi mi tax borom way bi naan ama abuha axuha googu, axuha googu mooy sëriñ Bousso bi. Ku yéeme la nag moom sëriñ Bousso bi. Doom yëpp ay waliw lañ, doom yu jigéen yëpp jur nañuy waliw. Kon ama abuha gi leer na, axuha gi leer na, xaaluha gi nag mooy kan? Xaaluha gi mooy Tafsir Mbàkke Ndumbe, mooy nijaayu Soxna Jaara, ndax mook Soxna Asta Walo ñoo bokk lépp. Tafsir Mbàkke Ndumbe mooy nijaayu Soxna Jaara, ndax mook Soxna Asta Walo ñoo bokk lépp. Tafsir Mbàkke Ndumbe mi tamit moom itam jàngal na Sëriñ Tuubaa, ndax sëñ Bousso bi mooy nijaayu Sëriñ Tuubaa lekke, waaye Tafsir Mbàkke Ndumbe mi tamit mooy nijaayu sëñ Bousso bi. Kon nijaayam jàngal na ko, nijaayu nijaayam jàngal na ko. Kon Tafsir Mbàkke Ndumbe moom itam moom lay wax foofu ci nijaayam. Kon daal tagg wu rafet la nag, tagg na ko tagg wu rafet. Nee na Soxna Jaar daal baayam ak mbokkam mi di sëñ Bousso bi ak nijaayam ji di Tafsir Mbàkke Ndumbe fahum xayrul masaaxi, ñooy gën gi sëriñ si axalaaxan ci jukko wa adyaana ak i diine. Kon tagg na ko tagg wu rafet, ware ne ci askanu rafet, askan ware ne askanu woo xam ne jikko ak diine moom lañ gënee. Ndax tagg baayam, tagg ku mbokkal ndey ak baay, waaye tagg nijaayam. Kon tagg na ko ci wàllu baayam, waaye tagg na ko ci wàllu néeg ndeyam, ndax nijaay yaa tax. Kon daal bayit yi ñu ngi nii, bayit yu am solo la, bayit yu rafet la. Njëkk naa tagg borom abyaat yi, njëkk naa tagg Soxna Jaara, melal ko ne ci ne tab la, borom judd bu rafet la ci néeg ndey, borom judd bu rafet la ci néeg baay, waaye melal ko ne kuy topp Yàlla la, kuy topp Yàlla la, waaye ku topp ab sëriñam la, ku topp sëriñam la, musta ayibal kenn, musta ñaawal kenn, lu moom musu ko boole kenn. Ku ñëw di sàkku aajo ci la moom, la nga bëgg danga koy am ni nga ko bëggee, du xañ kenn. Joxe waa kanu ñam la woon. Ku mës a ñëw fi moom xiif wala nga mar, dalay jox nga lekk ba suur, naan ba màndi. Allahu akbar. Ku mës a ñëw di sàkku ndimbal ci moom, dalay dimbali ba ngay dimbalee. Waaye nag ku mës a ñëw ci ab sangam di wut ci xam-xam, muy borom këram di wut ci xam-xamam, ak wala ak a bari koo xam ne xelam neexul, mu ñëw ci sangub Soxna Jaara te mooy Maam Mor Anta Sali di sàkku xam-xam, Maam Mor Anta Sali xamoon ko ba mujj di borom xam-xam. Kon tagg wu rafet la, tagg wu neex la, lépp nag jëm ci wane jikkooy Soxna Jaara ak melom. Yàlla na ko Yàlla fayal, te Yàlla nu Yàlla taas ci barkeem, te Yàlla nañ fekk màggal gi ay at yu bare bare. Kon mën nañoo yem fii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.